Dafa buy wax naan xawma hada ubayduka inda albaabi yaqra'u wa laysa ya'lamu illa anta manxaahu wa laysa ya'lamu illa anta manxaahu. Moo tax mu ni wa laysa yu'lamu shay, man saa mbir, man Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu, ci ni ma mel Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, loolu kenn xamu ko. Mënee su koo natt, mënee su koo bind. Mën nga rek ni Cheikh El Hadj Abdoul Aziz de ku bëggoon Cheikh Tidiane la, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz de ku fare woon ak Cheikh la, ku fonkoon njabooti Cheikh. Cheikh Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu, mbëggeelam ci Cheikh Tidiane, bala nga koo xam nga xool mbëggeelam ci waa kër Cheikh Tidiane.
Waaw waaw.
Nit ku mel ni moom, sharqan wa garban, bu amee ñun xamuñ ko, parparloo wuñu, dañuy wax lu ñu xam.
Dëgg la de, wax bi maanaam nga wax de.
Am na benn shérifa bu nga xam ni jigéen la, jóge woon Aynu Maadi, ñëw ànd ak doomam ca aéroport ba. Ca la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ni ko tekkil doom ji jox ma. Mu tekki jox ko, El Hadj Abdoul Aziz boot ko, rogganti ko. El Hadj Abdoul Aziz laa wax de.
Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Da ngay gis kilifa yi, am na ci ñu nga xamante ni bii ni bu ñu dajeeg yenn shérif yi ci jotaay, duñu leen sax nuyu.
Est-ce que day na waar.
C'est ce qui se passe actuellement. Yëf yi nag, bu fekkee mënuñ cee teg baaram, nañ ba wax ji. Parce que nag lii mooy dëgg. El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu jël doomi shérifa bi takk ci digg ginnaawam, boot.
Allahu akbar.
Ñu laajal ko hadiya, hadiya bi tuuti. Keroog Ceerno Saïd Nuuru moo ne leen: gis nga, su ngeen joxewul hadiya bu am solo, Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz dana jël musóoru ndaw si mu takk ci baatam, jox ko ko hadiya moom.
La ilaha illallah.
Kooku bu fekkee wax nañ ni ku bëgg Cheikh Sidi Ahmed Tijani la, kooku deesu ko laam-laamee.
Wallahi.
Parce que da koo jëf moo tax. Da nga wax bi. Looloo waral nag moom Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mu ni waaw, ndegam nag mbir yi demee ne nii, kon nag fa hal yulaamu amidun arahu ma qad araani. Mu laaj dal di fa hal yulaamu, ndax mënees na yedd amidun, sang boo xamante ni bii ni araahu gaar na ko maa la nga xam ni xat ca dëgg araani gaar na ma, muy cofeel gi ma am ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ba jeex ci moom takk. Waaw, parce que Cheikh boo ko bëggee nekk sang, looloo yaral mu indi baatu amidun. Amidun maana sayid. Fa hal yulaamu, ndax dees na yedd amidun, ab sang boo xam ni araahu gaar na ko maa li nga xam ni xat ca dëgg araani moom a gaar. Déedéet, kooku kenn du ko yedd. Kooku des koy roy. Kooku des koy tàllal ay loxo. Waaye kenn du ko yedd.
Dëgg la.
Waaye xam nga li ci neex mooy li mu wax. Moom dafa wax ni mu mel ci Cheikh Tidiane de, nëbbu ko de. Nit boo ko bëggee da nga koy wax ñu xam ko, nga fësal ko. Waaye léeg-léeg nga gis nit ñun ndax Tijaan nga, ngay laam-laam yi di am ay complexe di subhanallah, doo Tijaan. Bu ñu la nee Tijaan nga, da nga naan ankay Tijaan la.
Waaw waaw, bu mag.
Boo ci mënta yokku piir, nga wax Tijaan laa, yam ci.
Waaw waaw.
Waaye complexe yi léegi, xoolal ni mu mel.
Jaru ko, jaru ko.
Di sédd lu jarul sédd. Ah, bala ngay sédd ku la dul sédd ba àddinay tukki. Pour lan la?
Matu ko.
Cheikh Tidiane bu fekkente ni bii ni doyuñu nan ko baax. Daa doy sëkk. Mboole lawliyaa yi, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz dana ko wax ci kanam tuuti. Wax ji moo fi nekk rek. Waaye mboole lawliyaa yi, wax bi c'est pas radical, c'est vrai. Mboole lawliyaa yi ñoom ci seen bopp benn sëriñ lañ am muy Cheikh Tidiane. Man jëlale naa ñun ñii. Hay sëriñ bi, yonent yi kan mooy seen yonent ñoom?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent yi amuñu yonent ñoom. Yonent Yàlla Moussa, ku Yàlla yónni ci moom?
Kan la?
Yonent Yàlla Moussa, kan la Yàlla yónni ci wala moom amul yonent moom?
Ah kañ.
Kon ku yonentam? Fa huwa nabiyul Anbiya.
anbiya. Waaw waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Min awwalin li axiri fa huwa safiyul asfiya wa sayyidul akabiri. Maa ngi ñëw. Moom yonent bi mooy yonentub yonent yi. Cheikh Tidiane itam mooy waliyub waliyu yi.
Muy dëgg.
Sëriñ bi loolu du fi jóg. Kon nag nan dem tuuti rek mu ñu ne xoolal la astafiqu garaman wa lastu bil mutawaani. Cheikh Alhaji Abdoul Aziz mu ni nag xoolal la astafiqu, du ma xiqi. Fa ma li aynayk in qulta takfu fahamata wa ma li qalbik in qulta tastafiq yahimi. Waaw, bokk na ci li tax ku mel ni Ahmad Shawqi daan ko wax ci Limaamul Busayri, ku mës a bëgg mbaa nga sopp rek ca yoonam nga jaar.
Allahu akbar.
Waaw, almaadixuuna wa arbaabul hawa tabacu li saaxibi alburdati alfayxaai dil qadami.
Ndeysaan.
Ba yàgg sax mu ni allahu yaalamu anni la ucaariduhu man za yucaaridu sawba alcaaridi alarimi.
Ndeysaan.
Moom Ahmad Shawqi dafa layyil Cheikh Mahamadul Busayri ci xadara yonent bi, madixuhu fiika xubbun sadiqun wa hawa wa sadiqul xubbi yumla sadiqul kalimi.
Xoolal Cheikh Alhaaj Abdoul Aziz radiyallahu anhu dal di koy feelu ni man laa astafiiqu, du ma xiqi. Maanaam xam nga jooy ba mënatoo noyyi, mel ni ku xëj. Waaw, loolu mooy wa du ma xiqi garaaman ngir cofeel